Mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax, Modou Diouf. Ñu daal di jàllaat suñu beneen actualité, le cas de Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall, ndax ñoom ñaar ñooñu leen nag seen divorce daal dinay am, ndax Barth nekkoon ci Taxawu Sénégal, jamono ji nag daal dinay ber li nga xam ne moom mooy daaray boppam. Mais nag ab séparation à l'amiable la, am na waxtaan boo xam ne diisoo boo xam ne am na ci ba ku nekk ba Barth mën a ber li nga xam ne moom mooy mbirum boppam. Divorce bi nag, Modou, amaana waroon nañ, maanaam gis nañ ko bu yàgg. Élection présidentielle yi jaar na fi, ki nga xam ne moom mooy Khalifa, soutien wam bu dëgër këcc sentiruñ ko ci côté Barthélémy Dias. Kon da lay wane que ne peut-être lu ñu acté la, mais divorce bi amoon na avant.
Divorce bi yàgg na. Xam nga, divorce bi dafa am ci plusieurs formes nag. Boo may rek ma leeral la ci tuuti.
Ñëwal.
Dafa am ci plusieurs formes. Bi Barthélémy Dias nekkee maire Dakar, avant mu koy nekk, divorce bi amoon na.
Avant Barthélémy
bi nekk maire Dakar, divorce bi amoon na.
Ah bon?
Waaw, je m'explique, naa ko expliquer.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Xam nga tax divorce bi amoon? Ousmane Sonko dafa ñëw porter la candidature de Barthélémy Dias. Moom Khalifa mu porter la candidature de Soham Wardini.
Wardini.
Boobu la divorce am. Barthélémy Dias a gagné la mairie de Dakar. Yaa ngi dégg? Khalifa di jouer politique. Jàpp ne léegi Barth am na influence, c'est le maire de Dakar. Effectivement, le maire de Dakar, tu es très influent. Khalifa rapproché wu ak Barthélémy. Ñu bëgg a taxawal jëmmal candidature Khalifa Sall. Xam nga wax naa la divorce bi ca bi ñuy tànn mairie bi. Mais bi Barth gagné mairie bi, ñu rapproché waat ndax dañuy préparer la candidature de Khalifa Sall.
Khalifa.
Bi ñuy préparer la candidature de Khalifa Sall moo andi divorce am ak Ousmane Sonko. Ndax li mu bëggoon Ousmane Sonko doxalee, Ousmane Sonko d'accord. Ñoom ñu dem lijjanti seen bopp ci Macky Sall ba taxaw.
Ba bokk.
Yaa ngi dégg bàyyi ma leex bi ñu demee dem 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 ba élection présidentielle yi ñëw, xam nga boobu noonu. Boo xoolee Barthélémy bi muy soog a nekk mairie Dakar, boobu waa Pastef yi la ëppoon lu muy waxal. Ndax yaa ngi dégg sax ñuy wax ay rapprochement Abbas Fall. Heure bu xëyee moom Ousmane Sonko.
Doomu ndey.
Sama doomu ndey. Sama lii, sama lii, sama lii. Jamono boobu noonu, ñi àndoon ak Khalifa taxaw yëpp dañu doon wax naan Barthélémy dafa trahir Khalifa, ndax léegi waa Pastef yi lay waxal. Bi ñu demee ba ambition Khalifa dugg, ñu teg seen schéma boo xam ne c'était vraiment pour liquider Ousmane Sonko carrément. Ndax Ousmane Sonko tey bu jàppaloon Khalifa, Khalifa nekk président, mu Ousmane Sonko na ko leer na moom pare na ci nguur gi. Dootu ko gisati, dootu ko séenati. Voilà. Heureusement Yàlla dimbale ko mu am vision bu claire, mu lànk mu Khalifa nag ñu commencé demal seen bopp, ndax Barth c'est le maire de Dakar, ñu jàpp ne am na doole. Ñu dem élection législative. Élection législative yi moo leeral carte gi quoi, fi ñu mooy andi fi ñuy jëm nii. Bi ñu ñëwee élection législative, Barth wan ne Khalifa ne du ma topp sa ginnaaw. Ñu dem sàmm sa kàddu, Khalifa ñëw taxaw, Barth ñëw taxaw, andi mouvement. Xam nga divorce amaan na. Parce que Barth wan na ko ne du ma topp sa ginnaaw.
Ndax may la
Man maay jiitu.
Nga topp ci.
Nga topp sama ginnaaw. Khalifa nangu na, Khalifa nangu na. Ndax boobu Barth mooy maire Dakar. Khalifa nangu topp ci ginnaaw. Barth jiite liste bi, ñu dem campagne.
Ndax boo xoolee affiche bi sax da ngay gis Khalifa ak nii.
Non.
Gis
Barth kay mooy tête de bu ñu nee tête de liste nationale kay, tête de liste nationale Jeexal na.
Te buñ Non. Maanaam lu ma bëgg a wax mooy Khalifa mënoon na bañ a nekk sax ci affiche bi.
Non, même Khalifa bu nekk ci affiche bi, Khalifa figurant rek lay doon.
Waaw, figurant.
Khalifa figurant rek lay doon. Dañoo bëggoon Khalifa jiite liste nationale bi, Barth jiite liste Dakar. Barth moom mukk, moom mooy doon kilifa gi. Jàpp na ne c'est le maire de Dakar, àgg na fi war a àgg ci politique. Barth jiite liste bi. Bi Barth jiite liste bi, ñu def campagne ba jeexal, la mu am, la Anta andi, la Pape Djibril andi, la Khalifa andi, la ñëpp andi, ak la Macky, la leen Macky andi ci yenn régions yi, lañ ko sotti lépp ñu boole. Ñu am ñetti député PUR ak la PUR andi. Bi ñu amee ñetti député, léegi xam nañ Barthélémy li muy pesé ci politique. Ah, léegi nag day deltuwaat ca gannaaw, Khalifa ñëwaat. Politique laa lay wax de.
Politique, voilà.
Barth ne lànk nag. Lànk ndax deltuwaat ca gannaaw, maanaam xam nga politique moom kaay ma xamal la, booy rawante ni ba mu jàpp sa yëre ciix da lay xëcc rek doublé la. Barth bu delluwaatoon ci ginnaaw Khalifa, Maanaam ñeen ñee taxawoon ca gannaaw dañuy ñëw ne ko: ah déedéet, suñ ginnaaw nga jëm. Bu gën Léegi nangul loolu.
Ay ñoom kii. Ki nekk Saint-Louis.
Ñoom ñëpp kay.
Aba Mbaye.
Génn, génn, Aba génn.
Aba wax nga dëgg, génnoon na, daa meroon, wax nga dëgg.
Léegi nag Khalifa ne ko nag: ah sawaay, comme yow fi mu toll nii moom mënoo am, mënatoo gagner Dakar, maanaam yow sa maire bi c'est juste voilà par procuration, parce que mooy affaire bi. Léegi da ngay ñëw nga toog ak sama ginnaaw, ma jiite la. Barth day lànk, day lànk, parce que fi mu toll nii nag, parce que pour moom comme àgg si na ba nekk maire Dakar, moom maanaam waru trop ci ginnaaw kenn. Léegi day dem créer mouvement am. Khalifa doxal, moom mu doxal. Loolu nag moom la nit ñi yëg tey. Léegi voilà, mais divorce moom am na sur plusieurs formes. Léegi nag ma ñëw nag ci avenir bi.
Ok.
Ñoom ñaar ñëpp kenn amatu avenir politique. Xam naa da ngeen dem waxati naa, ñoom ñaar ñëpp kenn amatuñu avenir politique. Ndeysaan, maa ngi félicité sama mbokk catalan yi ci victoire yi ñu am ci kaw waa Real yëpp. Waa xala Madrid, gars yi ñu ngi leen di masawu. Ancelotti dafa am benn vidéo bu viral. Journaliste bi da koy laaj lan mooy sa avenir, mu ne gisu ko, mu ne je le vois pas, le vois pas. Mais Khalifa ak Barth.
Kon amuñu
avenir politique. Lem impasse la.
Kon mënatuñoo amaat dara.
Non, xam nga du ma wax loolu, ndax su ma waxee loolu dafay mel ni maay voilà, damay jël yëfu Yàlla, Yàlla moo xam. Mais politiquement impasse la ñu nekk. Ñoom ñaar ñëpp nag seen issue. Xam nga tey nee nañu Khalifa, Barth génn na, waa taxaw yi am na ñuy ñëwaat. Barth moo leen doon gêné, voilà, loolu yëpp ay wax la rek.
Parce que dañoo accusé ne moom moo
Waaw, yooyu yëpp ay wax la rek. Dañuy fi mu toll nii Khalifa lañ bëgg a positionné waat, mu ñëw taxaw ci kanam. Léegi nag gis nga Khalifa bu dégagé wu noonu ba taxaw ci kanam, soxlawu ci am nekk ci président, soxlawu ci nekk ci député. Ban posture la Ousmane Sonko di am pour ñoom ñu mën a revendiquer woo li ñu meloon ci Yewwi? Loolu kese la mooy jeu bi. Barth moom c'est l'enfant banni. Barth moom dañu koy génnee teg ko ne ah ñun ànd nañu ak Barthélemy. Ñu ne ah comme ànd leen ak Barthélemy, est-ce que Ousmane Sonko dina nag nangoo waxtaan ak ñun? Loolu kese la. Amul beneen issue.
Kon ñun dañoo bëgg duggaat ci làng bi.
Non, jéem. Xam nga.
Jéem.
Waaw, non, xam nga Khalifa woote na FDR. Yum position am leer na pur. Position fi mu toll nii xanaa ku amul xel rek la leerul sa bopp. Yum moom fi mu toll dafay taxaw pour accompagner la politique du gouvernement. Mais bu nekkee waxuñu ko de manière officielle. Comportement biir assemblée, gis nañ Ousmane Sonko, gis nañu comportement biir assemblée, voilà. Des fois nit ñëw sax dal ci ko Ousmane Sonko day génn ne la voilà, nañ bàyyi kàddu ñu yëkkati ko Ousmane Sonko.
Moom daal du wax lenn loo xam ne.
Non, fa la possible la wane gum pour le moment. Khalifa taxawal na FDR depuis un temps, gisatuñ ko FDR. Booy FDR bu ñu wootee, booy yi nga gis ñu toog. Yaa di xam ne temps passé bi ñu defee FDR masal yi ay kii di jël.
Ñoom ñooy ñëw.
Daal ana ñoom Khalifa. Khalifa mi ngi toog jàpp ñàmburam. Yaa ngi dégg.
Te Yum tamit du dem.
Non, déggoo li ma la wax. Léegi nag bu ñu taxawee ñu ne léegi Barthélemy daal génn na ci ñun, bokkatul ci ñun.
Maa ngi doon gis nga koy fàttali.
Am na taxaw bu bees, taxaw boo xam ne sans Barthélemy la. Léegi dañuy xool parce que diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko amul problème. Barthélemy mooy problème bi. Léegi bu ñu ko sempee, léegi Ousmane Sonko la ñuy xaar moom naka lay taxawee pour Khalifa mën a joxe beneen kii. Mais ñoom joxe nañ message. Waaye léegi daal ki ne amoon problème suñu biir, bokkatu ci ñun, génn na, dem na créer mouvement bi, yor na secrétariat am, taxaw cadre ya demoon ndax Barthélemy ñëwaat nañu. Voilà, Khalifa mu ngi nii taxaw na taxaw.
Tout est Ok.
Voilà, ñu xaar Ousmane Sonko ban posture lay am. Loolu rek lañ ci mën a am, mënuñ ci am leneen. Bu nekkee vote la, duñ ko ci am, voix duñ ko ci am, ndax Parti socialiste de xëccoo ba nga ci diggante Serigne Mbaye Thiam ak Aminata Mbengue Ndiaye. Khalifa bu fa duggee du mënu fa am dara, du fa revendiquer dara, taxawam gi lay
Ñoom bëggoon nañ Khalifa ñëwaat ak yooyu.
Barthélemy nag moom mooy commencé descente am au plus bas, day wàcc rek. Barth fi mu toll nii moom day wàcc rek rek rek, ndax Barth ñam àndaloon dootuñu ànd ak moom mukk. Pape Djibril dootul ànd ak Barthélemy, Bougane dootul ànd ak Barthélemy, Anta dootul ànd ak Barthélemy. Ndax xamul tax?
Lu tax?
Bi ñu ànd ak ñoom gisuñu njëriñ. Ànd ak ñoom Barthélemy mënu leen def député. Te Bougane xëy na bu demaloon boppam sax mun na am plus forest.
Waaw, mën na am Mën na am.
Pape Djibril bu demoon mën na am plus forest. Mais Pape Djibril faaw bu Barth desoon rek moom du nekk député. Kon ñoom ànd ak ma Barthélemy amul leen njëriñ. Kon Barth kan lay àndalati pour defar formation
Te pourtant Pape ba mu demee moom kese am na plus forest.
Waaw, déggal ma la wax.
Kon moo lay wane pour dëggal li nga wax.
Léegi Barth kan lay àndalati pour am nangam politique? C'est la grande question. Nañ xaar la wait and see, comme ni ko anglais yi di wax.
Ok, mais kon daal buruxlu, ok.
Waaw, opération xam ne daal bu amee suba ñu ne la Khalifa gis, Khalifa Sall gis na Ousmane. Ça dépend ci Ousmane Sonko, ah, ça dépend ci Ousmane Sonko. Ça dépend ci Ousmane Sonko. Ci moom rek la dépendre. Bu bëggee fi mu toll nii moom waa taxaw yi.
Mais est-ce que ñi ànd ak moom dinañ ko nangu quand même?
Ñan ci Khalifa?
Non, li ànd ak maanaam waa Pastef.
Non, xam nga Pastef amul problème ak Khalifa. Nañu wax dëgg dong nag. Ousmane Sonko ak Khalifa Sall amuñu problème. Benn problème woon Barthélémy Dias la, ndax kàddu yi mu fi yëkkati.
Voilà, Khalifa sax jéem na fi kii réew, kenn du ko jaay kenn, mais waxul ak kenn, voilà.
Mais ñu doon wax que ne daal li Barth di def, en quelque sorte da ko cautionné parce que amul lenn
parce que booba pourtant day wax naa la, dama ne la booba Barth mooy maire Dakar.
Waaw, comme
Khalifa jàppoon na ne ñoom am nañu gain politique boo xam ne mun nañ ci ngoy pour jëw ñuy construire loolu ci tout autour de Barthélémy Dias pour sa candidature, moom Khalifa Sall, en tant que pour nekk président de la République. Parce que ñoom jàppoon nañ ne Ousmane Sonko bu bokkul rek, nguur gi mun naa wàddu ku nekk for ko. Mais boobu nekk Ousmane Sonko mu ngi làq carte Diomaye.
Voilà, mais Modou, on dirait que li ngay wax.